Li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Inondation yi commencé na lotal waa banlieue Ndakaaru. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne waxati ko, waxati ko, aux sources de malheur. Ku nekk xam na ndox daanaka ba neex la, waaye waxal ni rek comme ni ko sama naataango waxee, daanaka au malheur. Waaw, ndaxte ku nekk gis na lu mu indee ci wàllu coono fële ci banlieue. Sama naataango yokk ni waaw, rawatina Kër Massar, fu mu toll nii daanaka coono bu metti lañ dëkkee. Loolu nag gannaaw bi investissement yiñ fa jot a def. Waaw, jot nañ daanaka sànni xaalis ci ndox. Sama naataango loolu la wax. Macky Sall moo tax sa jot na convoqué benn réunion de crise ngir xool nu muy génnee nit ñi ci mbënn mi. Sama naataango bi di journal Libération ne ah, scène de désespoir gannaaw bi ma demee ci banlieue, loolu lay seedee, ndaxte gis naa fa ay daal yoo xamante ni dañoo daanu, gaañ fa ay nit, ñetti nit am ci gaañu gaañ ci Jidd Caaroy Kaw. Naka noonu route nationale bi ñu baare ko ci Diamaguène Sicap Mbao, nit ñi dañoo gën mer ne waa ñoom mënuñu dëkk ci ndox mi, autorité yi di leen bàyyi ci nu mel, duñu ko nangu. Sud Quotidien ne ah, Dakar sans lise, Dakar sans lise, Saint-Louis pat daanaka Saint-Louis itam kenn demul mu des. Sama naataango bi di journal Les Échos ne banlieue Dakar daanaka nage rek, booy dem foofu daanaka préparer sa bopp nga nage. Sama naataango bi di journal Enquête ne daanaka ndox mi sotteeku Dakar daanaka démb ak barki démb, ah, indi na ay sinistré. L'Observateur ne ma wax leen ko, man mi dem naa fa def ba ay reportage, gis naa fa ay coono, gis naa fa ay blessé, gis naa fa terre boo xamante ni daanaka eau de pluie dañ ko envahir. Naka noonu gis naa fa itam ay nit ñi mer, waaw, ay jeunes yoo xamante ni nee nañ dootuñu nangu li nu mel. Am sama naataangoo yi xëy itam wax ci politique. Waaw, gannaaw bi coalition boo xamante ni opposition bi commencé na ko teg tango ne ban coalition? Sama naataango ne ah, coalition bi ngeen xam, Pastef PUR Taxawu Sénégal. Thierno Bocoum mer na, nee na waaw, lii mooy lan? Lan mooy lii? Ngeen jékki-jékki teg seen coalition, ñoo nekkoon ensemble opposition, lii mooy lan? Ñu xam dëgg fu ngeen jëm, wax leen, wax leen ñu loolu la, ndaxte ñun dañoo jàpp ni baree ko kenn xamul fu ngeen jëm, ngeen jékki-jékki génne seen coalition di jéem a dem ci élection yi, waxtaan leen ak kenn, lii mooy lan? Journal Libération ni ne en tout cas bi alliance bi moom goût amer la am, goût amer, daanaka neexul. Sama naataango bi di journal Source A ne ah, bu dee Yàlla tax ñu wax nañoo xam ne dëgg rek, petit père dañoo mer, loolu la. Waaw, lu ñu leen invité wul rek loolu la. Waaw, sama naataango ne gannaaw kii di Thierno Bocoum, kii di Mamadou Massaly moom itam attaqué na l'opposition bi, nee na opposition égoïste, daanaka intérêt rek lay topp. Sama naataango bi journal Les Échos ne waaw, Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak Karim Wade, bu dee Yàlla tax ñu wax, éclaté nañu, unité amatul, léegi ku nekk gérer lu muy gérer, unité amatul. Sama naataango bi di journal Les Échos jox parole kii di Pape Diop, ñu ne ko waaw, yow waa bokk gis ki naka ngeen gisee coalition ñoom Sonko, ñoom Karim Wade ak Khalifa Sall? Mu ne ah, seen coalition bopp la nga laal, nañ jël grand yi, jël grand yi ci opposition bi, ñu dem suñu yoon. Sama naataango ne looloo tax seen ñu waxtaan ci suuf coolement, l'aisement, jël seen affaire dem, bàyyi les petits là ñu toog fële, yëguñu dara, yëguñu sax lu xew. Moo tax ñoom dañoo def réel politique. Nguur gi sa tey jii la ñuy xaar mu fixé caution bi, loolu la Sud Quotidien wax, ndaxte ministre de l'Intérieur jot na waxtaan ak kon parti mu toll nii ku nekk gis na position tranchée yi, bugguñu nangu benn changement. Kon caution bi nguur gi moo koy fixé ci fan yu ñu jëm. Ñu jeexal ak sport. Naataango bi di journaliste quotidien ne ah, en 2022 bi Sénégal favori la, waaye nag jaaxal mooy saa su ne bu ñu nee Sénégal favori, Sénégal décevoir, loolu laa gis. Mu laaj nag waaw, ndax statut favori boobu dafa ragallu. Sama naataango jox parole kii di Amara Traoré. Amara Traoré ne nañu xam dëgg, man lu ma jàpp mooy nañ gérer stress bi ak angoisse bi. Daanaka boo nekkee favori, boo deful attention da ngay perdre pied, loolu laa gis, nañ leen gérer mental. Sama naataango joxaat parole Pape Thiaw, ancien international boo xamante ni nekkoon na ci équipe nationale, moom itam man loolu laa jàpp, pression bi nañ ko gérer, loolu moo am importance. Sama naataango bi di journal Record xëy nag wax ci derby Premier League bi, deuxième journée, show derby diggante Arsenal ak Chelsea ñu ngi koy xaarandi. Naka noonu sama naataango xëy wax itam ci Gana Gueye. Waaw, démbu équipe bi gagné na Brest, Paris Saint-Germain gagné ko. Kii di Gana Gueye wone fa boppam lool, ndaxte moo dugal bii bu rafet démbu. Sama naataango kontaan ci lool. Ñu jeexal ak sunu làmb, moom nag xëy na wax ci Bombardier, nee na Bombardier, ah, Bombardier gàcce ngalama, ndaxte champion la, waaye nag na jaar-jaar. Waaw, jaar-jaar boobu nekkoon na mool, daanaka da doon pêché, nekkoon na itam footballeur, waaw, nekkoon itam élève bu mën a jàng. Sama naataango ne ah, Bombardier loolu yëpp la de, benn facette la am, face cachée Bombardier bi mën ngeen ko lire ci sunu làmb. Jërë ngeen jëf.